Defe naa ne fi ñu toll nii eggaguñu foofu. Fi ñu toll mooy réew mi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Réew mi, ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Suñu yoon ci kuy def tera meeting wala kuy def extra meeting, suñu yoon nekku ci. Xam nga lu suñu yoon nekk? Le 15 octobre dañu wax ne dañuy def manifestation fële ci Géejawaay. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñuy woote tera meeting tey, ñu dem ci préfet bu Géejawaay demander autorisation même jour bi, te defuñu manifestation. Dama am ci ay preuve nag, parce que dama nekk ci seeni plateforme bi. Préfet ne autorisé wu ko rek, et yée ñu kaas lu tax autorisé wu ko, mais dañu dem di jubilé, di jubilé. Ñun suñu yoon nekkul ci ñoom lu leen di bégloo ak lu leen di naqarloo, mais li ñu nga xamante ni moom moo am te muy dëgg, Sénégal gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun woowuñu parti, moom parti la woo. Ñun Sénégal la ñu woo, te woote bi ñu woo Sénégal, mbedd yi dafa bari ci Sénégal. Sama biir kër man dafa am ñoo xamante ni ñoom la ñuy fekki, jotewuma ak ñoom dara, ñoom moom yoon bi. Man Géejawaay laa dëkk. Tey bu fekkoon ne ñoom dañu nekk foofu, ñu autoriser ñu, man ñu autoriser ma, ma war a jóge Géejawaay di dem, fan laay jaar? Corniche bi laay jaar, jël VDN ñëw, wala ma jaar ci autoroute bi, yéeg pont bi, jël VDN ñëw. Est-ce que duma leen romb ñoom? Monsieur le préfet, monsieur le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ni ma la koy waxee chaque jour, noonu laa la koy waxee waat tey. Bas dafa am foo jóge nekk président, nit defu la ko, wallahi billahi, nit defu la ko. Te dama lay fàttali ne man ak yow ñoo nekkandoo woon central di tëdd ci karo yi, mu am lu ñu waxtaane ci Sénégal. Te boobu guddi yooyu, su ma nee la woon tey yow yaay jiite Sénégal, tu seras le président de la République du Sénégal, boo tëddee bu guddi di nga ne grand bi ku mën a kàcc la. Loolu moo lay wan ne Yàllaa la fi teg ak Sénégalais yi, nit tegu la fi. Parce que nit kooku moo taxaw tey ne par force yow na nga wàcc siège bi, moom mu toog. Man la ñu njëkk a 72 heures ci dëkk bi. Ndax lan? Bi ñu waxee loolu 10 jours avant les élections, man maa génn na leen moom le premier petit mec du Joomaay, Joomaay du moom. Booy yi ne Assane Diouf 90 de degré yi mu def, parce que la ma waxoon mooy dëgg. Président kenn du ko for ci mbedd, président dañ koy tànn, président day am capacité wu mën a téye nguur. Mais nag comme ñun Sénégal dañuy topp benn bruit, bruit boobu mooy li koy indi lenn kese la. Du ma déglu président Talla Sylla, du ma déglu Djibi Ndiaye, damay dégg rek li Djibi Ndiaye di wax. Te déglu mooy téye doomu aadama ci kaw suuf, maanaam nga mën a dégg li ñuy wax lan la ak lan moo tax mu jóg ak lan moo tax ñu koy def. Ñun nag li ñuy def ni dañoo dem ba terrain ba xool ko. Terrain bi dafa am ñaari tali yu ko séparé ak VDN bi. Suñu yoon ci fu muy jaar. Te par force, préfet, yow laay waxal, dinañu dem ci terrain ba, ñaanuñu, parce que suñu droit constitutionnel, li may wax dafay leer de, suñu droit constitutionnel moo ñu may ñu ñëw ne la dañuy def nangam. Li nga war a def mooy ñëw encadré ko kese. Suñu yoon nekkul ci fooy proposé, suñu yoon nekkul ci demal dem leen stade Amitié wala dem leen sax buntu palais. Ñun fi ñu tànn nekk ay Sénégalais war fa dem, foofu la ñuy dem par force, kenn mënu ci dara. Loolu dañ koy wax, liiruñu sax li ngay wax, parce que li tax liiruñu ko, avant may ñëw fii président di ko wax rek, man gis naa affaire bi ci réseaux sociaux yi, te réseau bi ma ko gisee ñoom la. Ñun dugguñu ci manipulation yooyu. Léegi nag leneen li nga xamante ni moom laay leeral ci yeneen affaires yi fi jaar. Gis ngeen Sénégal, ah, ñun dañoo àndoon bokk benn jàppante, muy président Talla Sylla, muy Gëm Sa Bopp, muy Bougane, muy Sénégal gi ñu bokk, muy ñun ñëpp ñu gëm benn doomu aadama ne dañ koy gunge, ànd ak moom ci lépp nu ko naqari ñu génn, même bu fekkee ne am na ci yoo xamante ni du woon dëgg, ñu xeex ko ba egsi fii. Tey jii nag loolu moo nekkaat ci ñun. Li dul dëgg moom la ñuy continuer di ko xeex. Suñu yoon ci lu président wax, Suñu yoon ci lu keneen ku mu fal wax, suñu yoon ci lu préfet wax, parce que préfet ci suñuy taxe ñun la ñuy jël di ko fay salaire. Loolu na leer te ñaanuñu. Li am ci dëkk bi dafa war a jeex. Fii dafa nekk réew moo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amul mécanicien, amul marchand ambulant, amul menuisier, amul taximan, amul transporteur, amul commerçant, amul kenn. Yéen ñëpp la ñu woo ngeen ñëw fësal seen naqar ci ñaxtu national. Ñun woowuñu parti. Loolu rek laa amoon lu may wax. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Xibaar yooyu lu ci bëri ci yéen lay jaar. Xibaar yooyu lim koy may mooy mu wéyal di doxal li nga xam ne moo koy may muy continuer di encadrer tey jatang yenn saa yi sax mu ngalab fas wa mu yebal ngir bañ mu mam. Moo waral mu am liberté wu xalaat, am liberté wu wax ko expression, am liberté wu kuréelu ak ñi mu bokkal xalaat, muy liberté d'association, am liberté wu de réunion parce que sañ-sañ boobu am na, waaye am aussi liberté de manifestation. Liberté yooyu liberté yu askan wi moom la, du yuñ ko may. Loolu il faut que ça soit clair. Maanaam ñiy jiite réew, muy tey muy démb ak bërki démb, du ñoom ñooy jóg di maye loo xam ne sañ-sañu bi bu askan wi la. Dafa fekk maanaam nit ñi toujours dañuy wax ndax manifestation autorisé nañ ko wala autorisé wuñ ko. Nit ñi du ñu autoriser manifestation, dañuy def déclaration yëglu ne bëgg nañoo def jataay bu mel nii, defe ko ci barab bi, ci bis bi, ci waxtu wi. Autorité bi lay wàllam ca loola mooy jël matukaay ya ca war ngir encadrer loolu. Te bu ngeen seetloo ci Sénégal, chaque fois que ñu mas a nangul nit ñi liñ moom mooy ñu am sañ-sañu manifester, benn coow du am. Bu ngeen ko seetloo, saa yu loolu masee am, benn coow du am. Waaye saa yu ngeen masee gis ñu ni tere nañ rek, lépp juddoo ca. Loolu nag moo waral balaa ma leen di jébbal kàddu gi, ma leen di wax ne am na bataaxal bu ñu jot buy wax ne dañoo bëgg ñu jël suñu ñaxtu national bi, jële ko terrain Sacré-Cœur 3, yóbbu ko feneen. Ñoo lànk, ndax prétexte bi mooy Ousmane Sonko day jaare ci VDN bi, day def terrain meeting, du wut terrain hélicoptère wala avion mu jaar feneen, amul yeneen yoon. Ñun ñi bëgg a ñëw ci ñaxtu national, amul ñuy jógee Parcelles Assainies wala Yoff. Même jour bi nga xamante ne ñi ngi koy def, amul ñoo xam ne dañuy dem ci ziar généralu Laye, amul ñeneen ñu am yeneen xeetu activité yoo xamante dañuy soxla di nekk ca barab boobu wala di doon fa liggéey wala di fa jaar. Est-ce que dafa tax ñu wax ñooñu ne tuxal leen seen bos feneen? Kon gisuñu ñun lu tax ba tey jii ñuy war a jël suñu bos di ko tuxal feneen. Wax nañu te feeñ na ci kàddu ñi nga xam ne ñoo doon jàng texte liminaire bi que ni woote jàmm lañu woote. Li ñuy woote dañ ko woote ci dal, dañ ko woote ci képp ku fay ñëw na nga fa ñëw te indi fa jàmm. Boo ñëwee nag am nga sañ-sañu wax li la neexul ci ni réew mi di doxe. Li nga xam ne nag mooy suñu wàll, loolu lañ def. Maintenant ñi nga xam ne ñooy autorités yi te yore wàllu kaaraange ak li ci mel lu ni mel, moo xam mu war a tukkee ci préfet wala ci sous-préfet wala ci gouverneur ba ca ña leen féete kaw ba ci ministre de l'Intérieur, la leen war mooy jël ay matukaay ngir encadrer li nga xam ne mooy manifestation bi ñu woote. Gis ngeen ne campagne électorale day am, ñépp di defandoo en même temps, ñéppay defandoo en même temps, ñépp. Nga gis parfois il est arrivé même que mu am 47 listes, ñépp di defandoo en même temps te benn histoire dégguloo ko, parce que moment yooyu kenn ku ci nekk booy def xam nga li la yëkkati, Waaye ñi nga xam ne ñooy autorités yi aussi te yore wàll woowu, dinañu ñëw jël matukaay ya ca ne encadré leen. Lii jàmm tey jàmm mooy dañuy interpeller suñu kilifa diine yi ngir ñoo yilif réew mi ñu wax si, mais di interpeller directement aussi le président de la République, puisque il doit incarner l'unité nationale. Loolu constitution bi moo ko teg ci kawam. Amul kumba am ndey, kumba amul ndey. Mënoo ne ñee def leen seen terra meeting, ñii moom dañ leen di terrasser. Loolu mënul ne. Loolu moo waral ñu koy invité, comme moom moo waat ne « Je jure d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois ». Constitution boobu ak loi yi moo ñu may ñuy def lii ñuy def. Moom la ñuy wax ne na wax ak ñi nga xam ne ci moom la ñu aju ngir ñooñu jël matukaay yi ci war ngir encadrer li nga xam ne moom la ñu woote, parce que ñun, nous sommes déterminés à tenir notre ñaxtu national ci fi ñu ko bëggee ba keroog Yàlla di dogal leen.